Salaamaaleykum barakaatu. Man la seen ànd ak waxasi ma desaat ba léegi. Kii nag pour wàllu commerce la quoi, commerce. Da nga doomu naajo, doomu naajo, xorom pare, laaj lem. Da nga doomu naajo, doomu naajo yi, doom yi nekk si biir moom ngay ut, nga tibb. Waaw, boo si amee loxo wala comp, loo si am rek baax na si kàtt Yàlla mbaaxam. Xorom pale loo si am baax na tamit, jarul muy bëri quoi. Laaj, lem piir, nga def ko si butéel, mais butéelu kaws lay doon, butéel bi yem. Moo xam nga takk sa buntu magasin wala sa bitik wala sa place wala sa table wala nga doon marché ambulant, lépp looy jaay daal, xam foo ko def rek baax na, na làqu rek. Parce que yenn bët yi am na bu si tegu rek yàqu na. Te ñun Sénégalais noo xaw a dañ kumpa. Bu leen neexee boo ko defee si butéel sax, boo amee mu dum mbuus bu bleu wala mbuus bu noir boo xam boo ko nëbbee foofu, ah baax na si nga def ko quoi, pour kii wàllu njaay la. Ginnaaw boo defee loolu, na nga saraxee tàngal ak mbiskit ay xale ni xale di yëngatoo. Incha Allah, bu di Yàlla may nangu sa kàtt Yàlla mbaxam, sa mbir noonu la yëngatoo. Wàllu commerce la, lépp looy jaay si kàtt Yàlla mbaxam, boo ko defee, bu di Yàlla may nanguwul si kàtt Yàlla mbaxam, looy jaay dina gaaw génn sa loxo incha Allah. Dara du taa sa loxo, lu dugg day génn bu dee Yàlla may nangu si kàtt Yàlla mbaxam incha Allah. Jërëjëf. Képp ku si def nag, Yàlla si gis résultat. Njaay na neexul, dafa metti. Waaw, ngeen ñaanal nag, may naa ko nag sama rakk boobu nekk si ginnaaw noonu, ngeen ñaanal ko gudd fan, ngeen ñaanal ko gudd fan ak wér gu yaram incha Allah. Jërëjëf, nekk la si jàmm.